Mbokki Sénégal, Jandeer Production moo woote le 24 mai ci Arène Nationale. Combat bu doy waar, combat bu neex, ay jàmbaar rek la Jandeer boole. Cheikh Super Jamono, jàmbaar ji, moo fa war a jàkkaarloo ak Vite Fait, borom bien fait. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia, DG Prestige TV. Combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior. Drapeau Lay Zulu, promoteur immobilier. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kan numéro 2. Drapeau Baye Mbaye Lay, opérateur économique. Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu. Soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay. Saman jàkkaarloo fa ak Bibu. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2. Bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier. Bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote. Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi. Sponsor ya mu ne Harmonia, King Boisson, Tampico, Dibiteri Uba, Boisson Énergie, King Café, Prestige TV, Jandeer Business. Kon gars yi, bu leen ko kenn nettali, le 24 mai ci Arène Nationale, ñu andi ci ak Jandeer Production.
Barki Serigne Babacar Sy Malick, diggante bii li Père Pala wax, loolu mooy am. Yonent bi nee na àndandoo yërmande la, tàqali ko Ñëw leen fii jël seeni milliards di ko sànni ci àll bi.
mbugal.
Da ngeen a ñëw fii jël seeni milliards di liggéeyal Sénégal, di liggéeyal réew mi, waaye di liggéeyal askan wi, waaye nag di liggéeyal gox bii nga xamante ni fii tey moom ngeen nekk, mooy Casa di Massa, ndax daa bokk ci Sénégal. Lii ngeen def ni innovation la. Man leer na ma ne amoo jot. Billahi, xam naa la bu baax, ñoo bokk bàyyi maag yow ci Serigne Ibrahima Kunta moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Yow xam nga, man xam naa, moom sëñ Ibrahima Kunta xam na, Yàlla xam na. Kon tey bu ñu ñëwee fekk fi kilifa yi toog, ñoom Matar Ndiaye toog, Alaaji Njuga ak sama champion bii jóge Paris barki Dembo Ndiaye, ànd nag Alaaji Paala ma jama Jóob mii. Père Mbow toog jël kàddu gi wax, war na koo wax. Te dinaa la xamal lu bari.
Dama koo gis ci avion bi rek ni kii ci sama njaboot la bokk.
Wallaahi.
Man maa déplacé ñëw nuyu ko, présenté wu. Parce que booba xaw ma xamoon woon dinañ daje fii.
Parce que da ngaa modeste.
Xaw ma woon ni fii la ñuy daje.
Mais gis nga Mansour mii laay
Le monde est petit. Waaw, loolu.
Mansour mii ci laay daaneel, Mansour ci laay daaneel. Xam nga kii moom waxu may waxam. Maa ngi moom ñoo bokk bàyyi. Mais kii ñoo bokk bàyyi. Gis nga Père Ba, dama naan salaamaaleykum këram. Billaahi wallaahi taalaahi, xam nga lu may jëkk a dalale? Non mais bon, lii lu xew? Ma ne ko lan? Ma ne ko da nga fiy gëj. Déggal lii. Te man maa moom may jariñ, man amul lu ko jëriñ. Mais Mbow, da nga fee gëj. Ma ne ko déedéet, activité yi. Mu ne man danaa la yëgal ñaari baat. Dama la waxoon laa lay waxaat. Mbow, pour doomu aadama yi nga, pour Sénégal nga, bul wax lu bon, bul wax lu ñaaw. Bu la kenn jaral ngay wax nit lu bon ngir alal. Ma ne ko ah, mu ni ma fi nga teg sa tànk foofu la, ndax ni ma la gisee ak ni ma dégg sa communication mooy ñëpp nga yemale. Bëgg ñëpp nag, Yàlla rek ko man. Waaye li nga ciy defe ko néew pour nit ñi di la accepté, bu ko bàyyi mukk. Te barki Serigne Babacar Sy Malick, bayit boobu mu ma wax, amul kenn kenn ci réew mi ku may dem ku ma ko wax lu dul salaamaaleykum laay def, maaleykum salaam, nga làmb sa poos bi jox ma, yaakaar ne xaalis moo ma andi. Déedéet, dafa am lu ma gënal. Man du ma gone ba pare, du ma doomi gone, doomi mag laa, doomi kilifa laa. Kon tey bu nu ñëwee fii ngir Yàlla ak sa jëmm ji ak drapeau chef de l'État bi ñu yëkkati, ñu ànd ak Lutte TV, chute bu mag bi nga xamante ni si moom la réew mi seetaan.
Waaw.
Tey bu ñu ñëwee dal ci sunu hôtel, war na maa mën a jël Père Pala mii ñëw jàkkaarloog yow Mansour ne la waaw góor dafa gàtt waaye ku deful dara du ko dégg. Te yonent bi nee na man samata najaa ku nopp mucc. Boole woo dara ak ay wax.
Doguma la, dafa am lu ma la wax démb ci direct bi.
Waaw.
Dama ni lii nga xam ni Mansour def na ko fii.
Waaw.
État la ko defal.
Waaw, ci innovation.
Loolu parce que waxuñu drapeau Makan, waxuñu drapeau Mansour.
Loolu de yaa ko wax.
Drapeau chef de l'état la.
Loolu yaa ko wax.
Mais bari nañu ñëw fii ci Casamance.
Waaw.
Signature contrat bi
moo leen andi.
Kon loolu moom li mu def, réew mi la ko defal, état la ko defal.
Waaw.
Tey ki ñu tuddee drapeau chef de l'état, moom moo waroon def bis bu moo waroon def lii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moo waroon a ñëw ne dimbali leen ma ngeen indil ma Franc ak Eumeu Sène ndax ñu xumbal dëkk bi.
Waaw. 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 Waaw, te yemu ci.
Mansour jël tous les moyens. Pape Diouf léegi ñoo bokk hôtel bu Lan la wax?
Hôtel, waaw, dëgg la. Dëgg la.
Dani yéen a ngi dem ci Mansour.
Yéen a ngi dem ci Mansour.
Ñu ne ko waaw, mu Maa gërëmal leen ma ko.
Mais maa ngi leen di xaar. Waaw.
Te ngeen dellusiwaat léegi.
Santal ma ko. Voilà.
Ndax Mansour li mu def, état ko waroon def, mu defal ko état.
Dëgg la. Léegi Assurance moo ko indi.
Télévision yi. Télévision yi ñu ngi koy xaar guddi.
Casamance da nga koy xaar guddi. Waaye diaspora bi ñu ngi koy xaar guddi. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Réussite totale à 200%. Alaaji Njuga, ni nga àndeek sa doom ji, wax dëgg Yàlla ñëpp rafetlu nañu. Su ma ko bëggee gis yow laay woo. Ne la ndax Mansour gise nag yombul. Waaye dama am cër bu bari ci moom. Moo tax ma ne naa ñëw ndokkeel ko, ñaanal ko. Li ci des nag du ñu wax lépp. Dañuy bàyyi ba guddi. Ba guddi ba affaire yi tey. Ñun tamit ñu ñëw nag li ci des. Ñu mën ko, mais boo waxee lépp day yàqu.
Waaw, man doguma leen, doguma leen, ngeen may ma sant ci ay kàddu.
Waaw,
Waaw, boo paree nga laaj ko, boo paree nga laaj ko, déclaré naa par tourné.
Waaw père.
Ma ne.
Père, waaw.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sangu si. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sangu sang si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu dellu gërëmaat suñu waajur yi. Suñu waajur yi, yal na Yàlla ki dese waajur, yal na Yàlla téyel ko waajuram. Ñi seen waajur dem, yal na Yàlla bàyyi seen xel ci ñi fi bàyyi, ñu leen di ñaanal saa su ne. Te Yàlla sama borom bi nangu ñaan yi. Ñaar ñii de yaru nanu.
Waaw. Moo tax ñu bokk jikko.
Ñaar ñii yaru nanu. Moo tax àdduna bépp ruus leen. Man de Makan nii su ma gisee rek mu ko wax sama soxla. Ndax yaram. Mansour moom waxi noppi. Kii moom sama doom la. Pourquoi mu nekk sama doom? Damay dem ca kër ga. Te man du ma xale, ah. Man du ma xale kenn. Magum jëmm laa. Fekke naa lu ne, ànd naa ku ne. Gis naa lu ne. Mën naa xam nag ba ca. Mais li gën ci àdduna muy ku dëggu. Dëggu, c'est très important. Bu la nit ñi bàyyee sax na nga dëggu yow. Leneen li topp mooy fulla. Fulla mooy su may liggéey, képp koo xam ne amoo fulla ci li may liggéey, jàppale wu ma ci mu jëm kanam, dama lay teggi teg la fële, wut ku ma àndal pour ma liggéey. Boo nee caaxaan nag, mën a ànd, mën nga ànd ak ku la neex. Ñaar yooyu maa leen koy dénk. Mënoon ngeen a fuit wala ngeen beew, mais defu leen ko. Mansour mii mënoon naa fuuy wala mu beew.
Ñoo bokk même cas ñoom.
Yaa ngi may dégg? Makan mi mënoon naa fuuy wala mu beew. Ndax nit da yor 100 francs, yaakaar na ba asamaan si doon daanu mu gàddu ko.
Dëgg la waay.
Fekk na mbag see fekk la ca fa nga taxaw mu écrasé li nga xam ne asamaan ko naatunu ko. Père ba, waxuma la Mansour, mais ñi mu jur sax, boo demee ci kër nga xam ne ñii Yàlla moo leen baaxal. Pourquoi mu Yàlla baaxal leen? Boo ne da nga ñëw ci kër di laaj baayam wala ngay laaj frère am, mu ne xaalis tax mu ko waaye nekku fi. Kàddu gi gën a gàtt mooy nekku fi. Mais doo ko dégg. Doo ko dégg. Nekku fi. Doo ko dégg. Toogal, mi ngi ci biir. Père mu ne wala mu ne Mansour, mu ne ko diwa lay seet. Bu ñuy def teraanga duñ ko def parce que nit ñee tax ñu koy def, ci bët lañ koy defee. Am na ñoo xam ne bala ñu laa jox dañuy taal lampe yi, wékk micro yi. Doog ne doog lay jokkalante yow, bu am duñ jokkalante yow. Dalu leen. Dalu leen ah. Mansour maa ko mag foofu, mat naa ko bàyyi. Mais billahi lesi ak Yàlla ma dellu Ndakaar, li wax moom dëgg la ci man. Ak Makan mii, Makan mii nag xëy na jaxasoo bi sax demewul noonu, mais xol yi, xol mooy doomu aadama te xol yaa ngi tàppe. Parce que bu ma gisee ak moom rek naa am lu ma yëg man. Xëy na mën naa ko bañ a génne ci la muy wax ko, waaye man dinaa am lu ma yëg. Man daal li ma leen di dénku mooy ay ndaw ngeen, fii ngeen jaar am ñu fi tolloon, nekkatuñ ko. Bu ko Yàlla tegee seeni loxo, te ngeen di génne ay millions, ay milliards di ko investir. Képp koo leen di àndal, te bu ngeen génnee milliard, bëggu leen ngeen am milliard ak 500 millions bu ca topp. Dàq leen ko, wut keneen ku leen àndal, ku leen ko mën a, ku leen ko mën a leen. Parce que bu ngeen ko noppee def, noppee gis gars yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Jërëjëf père.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di wax. Je pense que li may présenté mooy ñun, man maa représenté étudiant université Assane Seck Ziguinchor. Kii tamit moo représenté étudiant université Assane Seck Ziguinchor. Mansour mii mooy repreneur université. Yàlla dogal ne ko ñun ak moom ñoo doon liggéeyandoo. On a travaillé une année ak lu topp. C'est rare nga gis repreneur wala ku nekk ci administration wala privé ñëw di jokkal ak étudiant, ak étudiant ni métti, dëkk bi tàkk. Mais ñu dañoo bàyyi ñu def lépp depuis 2 jours yëpp ñu ñëw di ko jege. Xam nga sax ñun Mansour, on a travaillé avec lui presque un an ak quelques mois. Xam nga yéen a ngi jógee Dakar, ay mbokkam ngeen, mais mënu leen koo seede parce que ay mbokkam ngeen, mais ñun ñoo ko mën a seede.
Xam nga ñu mën koo seede parce que ñun ñoo yoroon social. Étudiant bu fi am soxla ñun lay woo. Nit da daan am feebar, ñu gis Mansour mu réglé ko, kenn du yëg. Nga père nga wax la am solo, kenn du yëg. Wala yaa ngi man musuma dox ba gis ñu ne Mansour moo defal nit nangam, du ko wax.
Ndaw lu Waaw.
mën nañu ko seede. On a travaillé avec moom, mu nekk nit koo xam nit ku baax, nit ku def ci université bi loolu. Université bi heure bii daaw tëgg nañ fi làmb. Gis nga Modou Lo dañu naroon a ñëw bàkku si làmb, dañ koo programme ba pare université bi tàkk, ñu taal bii seeg yoonu étudiants yi am problème, ñëpp dem ñibbi. Loolu moo taxoon làmb bi amul. Mais Mansour dafa def na ay moyens ba wut ay partenaires. Am na ay téléphones yoo xam ne wutoon na ko ba ñëw teg ko. Maanaam bis bi rek moo des. Par université bi tàkk. Léegi nag ñun loolu mënul am te duñ seet, parce que tamit ay nit ki moom boo koy seet da nga koy seet ci ay mbokkam. Di la wax ne ñun waa Ziguinchor ñun la ko defal. Man sànq bi may ñëw, ancien directeur bourse maa ngi doon dajale, mu ne man nu may def ba ñëw laay wax, te fii la dëkk. Donc événement bi Ziguinchor la ko defal, étudiant yi la ko defal. Bu ko neexoon mu def ko stade, bu ko neexoon mu yóbbu ko yeneen terrain yi Lyndiane ak yooyu, mais da nga ñëw nga def ko en face l'université. Man nee naa ko sànq, gis nga bu yow sécurité bi doy, parce que étudiant yi bu ñu wàccee fii dina métti. Li lay waxaat mooy que ça soit muy Modou Lo ak keneen ku fi am combat royal, indiwaat fi événement, parce que soxlawaat nañu. En tout cas ñu ngi kontaan bu baax di au nom des étudiants, kontaan nañu wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Boo dee seet ci moom na nga seet.
Am mbokki Sénégal, Jandeer Production moo woote le 24 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu neex, ay jàmbaar rek la Jandeer boole. Cheikh Super Jamono, jàmbaar ji, moo fa war a jàkkaarloo ak Vite Fait, borom bien fait. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia, DG Prestige TV. Combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior. Drapeau Lay Zulu, promoteur immobilier. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kan numéro 2. Drapeau Baye Mbaye Lay, opérateur économique. Njool Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu. Soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay. Saman jàkkaarloo fa ak Bibu. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2. Bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier. Bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote. Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi. Sponsor ya mu ne Harmonia, King Boisson, Tampico, Dibiteri Uba, Boisson Énergie, King Café, Prestige TV, Jandeer Business. Kon gars yi, bu leen ko kenn nettali, le 24 mai ci arène nationale, ñu andi ci ak Jandeer Production.